إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أما بعد، mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax ci àjjuma ji, di ñaan suñu boroom lépp lu ñu ko ci jaamu, lépp lu ñu ko ci ñaan, mu nangul ñu ko. Mbokki jullit yi, maa ngi leen di dénk, di dénk sama bopp ragal Yàlla, ragal Yàlla ci di jéem a taxawee ay ndigalam, di jëfe ay ndigalam ak di moytu ay tereem suñu kem kàttan. Suñu xutba tey nag, ñu ngi ko bëgg a waxtaane ci temu dimbalante, muy al ittihaad wala jàppalante wala bennoo. Ittihaad googu nga xam ne mooy bennoo, day loo xam ne lu am solo la. Kon am nay njariñ yoo xam ne lu mënul la ñàkk la, waaye ñàkk a bennoo tam am na ay loraange yoo xam ne képp ku ko def da nga dund loraange yooyu. Bennoo googu nag di loo xam ne suñu borom subhaanahu wa taala moo ñu ko njëkk a digal ci alquran. Yàlla day wax ci alquran ne: wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Nee na na ngeen ngoy ci buumug Yàlla gi yéen ñëpp, te ngeen bañ a teqali ko. Waxaat ñu ci beneen aaya di wax ne: wala tanaaza'u fa tafshalu wa tadhhaba rihukum. Bu leen di xiiroo, di ŋaayoo ak di ñàkk a ànd ak di ñàkk a bennoo, su ko defee da ngeen di échec rek, ndax ñàkk a bennoo moom échec rek lay indil ñi ko def. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tam melal ñu ñàkk a bennoo ak melal ñu bennoo ni mu amee njariñ ci benn xadis. Mu wax ne: al muminu lil mumini kal bunyaani yashuddu ba'dahu ba'dan. Mu ne ab jullit ak moroomu jullitam, ci ni ñu war a bennoo, war a jàppalante, dañoo war a mel ne ab tabax boo xam ne benn mool bu ci nekk mooy dëgëral beneen mool ba, mooy jàpp ci beneen, benn jàpp ci beneen ba tabax bi mat sëkk. Mu misaalaat ñu ko ci beneen xadis tam ne: masalul muminina fi tawaddudihim wa taraxumihim wa taatufihim masalul jasadi alwaxid, iza shtaka minhu udwun tadaa lahu sairul jasadi bissahri wal xuma. Mu ne jullit ñi ni ñu war a mel ci seen bennoo ak seen jàppalante ak dimbalante, dañoo war a mel ne aw yaram. Nee na aw yaram de, ñëpp xam nañ ne ay cër yu bari ñoo ko composé, waaye benn cër bu ci am problème rek wala mu metti, yaram bi yëpp ay fanaanoo metti, yaram bi yëpp ay vee ñàkk a nelaw, ndax cër boobu nga xam ne moom moo nekkul ci jàmm. Kon bennoo googu day loo xam ne kon lu mënta ñàkk la ci diggante nit ñëpp, waaye rawatina ci jullit ñi. Bennoo nag mooy lan? Mooy fexe ba boole, maanaam aw nit bu ñu nekkee, ñu fexe ba boole seen bopp, nekk benn, fexe ba jegente, di yëgante, di xalaatandoo, di yëkkateendoo, di tegandoo, ndax loolu mooy tax seen objectif yi nga xam ne moom lañ teg ñu mën caa jot. Ndax suñu borom subhaanahu wa taala dafa xereñ, ci xereñam googu moo tax mu def nit ñi kenn ku nekk mu am lu mu la man loo. Léegi nag comme kenn ku nekk dafa am lu mu man, kenn ku nekk da ngay soxla sa morom. Su ñëpp booloo nag nekk benn, compétence yëpp daje, su boobaa objectif yi day neex a atteindre. Bennoo googu tamit noonu la baree ay njariñ. Njariñam bari na ba kenn mënu koo lim ci ab jataay. Bokk na ci njariñi bennoo, day jegeel lu sori. Léeg-léeg nga gis mbir moo xam ne ñëpp dañoo jàpp ne mbir mu sori la, moo xam ne neexu la xëcc wala neexu la jegeel, su ko kenn dee def dana metti ci moom loolu, waaye bu ko am mbooloo defee, ñu bennoo, boole seeni doole, boole seeni xalaat, dañuy seetlu ne la ñu jàppoon ne lu sori la, ci saasi day daal di jege. Waaye naka noonu day yombal lu jafe. Léeg-léegi ba tey nga gis loo xam ne suñ koy xool wala ñu koy wane, dañuy wax ne lii lu jafe la, loo xam ne jàpp nañ ne du lu neex a réaliser, waaye bu ñu seetloo, bu aw nit dajee nekk benn, di yëkkateendoo, di tegandoo, léegi mu daal di yomb. Waaye naka doon tam dana Fekk loo xam ne jàpp nañ ne ci diir bu sori wala bu yàgg lañ ko war a réaliser, waaye bu nit ñi bennoo nekk benn, di yëkkateendoo, di tegandoo, balaa moo mat diir bañ doon foog ne ci lañ koy réaliser, bala mu caa egg mën naa réaliser wu. Dafa am benn koo xam ne ci mag ñi la bokkoon, tuddoon Almuhallab Ibnu Abi Sufra. Bi mu bëggee wan njabootam ni bennoo amee njariñ ak ni tàqalikoo ñàkkee njariñ, bi Yàlla dogalee mu nekk ci feebar bi nga xam ne ci la war a faatoo, tëdd ci lalu deem, dafa woo njabootam gi yépp. Fekkoon Yàlla wërsëgale ko ak njaboot bu bari. Mu woo leen ne leen kenn ku nekk na nga ñëw, te kenn ku ne booy ñëw na nga indaale ab bant. Kenn ku nekk wuy si indaale bant. Bi ñu indee bant yi, mu ne leen dajaleel leen ma bant yi ba mu daje. Ñu dajale ko ba mu daje, mu ne takkal leen ko ba mu takkal leen ma ko ba mu dëgër. Bi ñu ko takkee ba mu dëgër, mu jox kenn ku ci nekk sayu bant yooyu, ne la dammal ma ko, nga jéem ba sonn mënoo koo damm. Bi mu noppee mu ne tekkiwaat leen ko, ñu tekkiwaat ko, mu joxaat kenn ku nekk sa bant, mu ne dammal ma ko, kenn ku nekk damm ko ci na mu gën a yombe. Mu ne leen lii laa leen di wan, su ngeen bennoo nekk benn kenn du leen mën a dara, waaye su ngeen teqalikoo ku leen bëgg a faagaagal daf leen di faagaagal ca na mu gën a yombe. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimina fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi ala ihsanihi wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Mbokki jullit yi, bennoo googu ñuy wax bokk na ci li koy yombal mooy nit ku nekk mu yëg ne ku manqué la, ndax mat suñ borom rek moom moo ko am. Comme da ngaa manqué nag ak loo mën a am ci ay may, moo xam xel mu rëy la wala kàttan gu bari ci wàllu yaram la wala ci wàllu alal ak lu mu mën a doon, da ngaa war a xam ne ak loolu yépp da ngay soxla nit ñi, te yow kese mënoo réaliser li nga bëgg a réaliser lépp. Ndax bu boobaa da ngay mat, te mat suñ borom subhanahu wa taala moom dong moo ko yayoo. Ndax bu fekkonte ne am na kenn koo xam ne soxlawul ko ko dimbale ci mbindeef yi, muy yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, te yonante bi sallallahu alayhi wa sallam sax Yàlla daf ne ko deel bennoog ñi ma la booleel, da ngay waxtaan ak ñoom, ndax nee na ko wa shawirhum fil amri, na ngay diisoog ñoom. Te ku nekk xam na ne diisoo mooy première pas wu bennoo, ndax lu nekk lu mu mën a doon bala ñu ko réaliser ci ak bennoo dañ koy waxtaane ba noppi. Su ko defee xalaat yépp daje, xel yépp daje, kon kooku bennoo feeñ na foofu. Su ko defee ñuy soog a dem ci acte bi. Ñàkk bennoo tam ak teqalikoo dafa bëri ay loraange, comme li ñu waxoon ne njëriñi bennoo kenn mënu koo lim ci ab jataay, waaye loraange yi teqalikoo it kenn mënu koo lim ci ab jataay. Bokk na tam ci loraange yooyu nga xam ne ni ñàkk bennoo dina ko waral, mooy dina soril lu jege. Léeg-léeg da nga gis loo xam ne ñëpp dañuy jàpp ne lu yomb a réaliser la, waaye teqalikoo gëñu ko séq teqalikoo mooy tax du réaliser wu. Su ko defee lu waroon a jege lay doon, mais day sori lool. Waaye dana jafeel tam lu waroon a yomb lool, waaye ba tey tam dana yeexal tam loo xam ne lu waroon a gaaw la woon. Ba noppi tam bokk na ci loraangay teqalikoo googu mooy dalay ñemeloo say noon. Aw nit suñu waroon a ànd te ànduñu, noon yi nga xam ne ñoo nekk ci bitti dañuy ñeme ñooñu, ndax dañuy xam ne ñii booloowuñ, mën nga leen a faagaagal ci nu mu gën a yombe. Loolu nag li ñu koy wan mooy histoire boobu nga xam ne moom la ñuy nettali ci ñetti nag ya ak gaynde ga, ndax nag wu ñuul la woon ak wu xonq ak wu weex. Gaynde gi ñetti nag yi fu ñu toll ñooy ànd, waaye gaynde gi bëgg leen a lekk, mu xam ne ñoom ñett ñëpp suñu àndee mënu leen a lekk, ndax bu songee kenn ki ñaar yi dinañ ko song. Mu ne li muy def mooy jéem leen a teqale pour wan leen teqali ko ni mu bone ak loraange yi ci nekk. Gaynde gi def ay pexe dem ci nag wu weex wi ak wu xonq wi, ne leen nag wu ñuul wii de porte malheur la, maanaam ñuul baaxul, daf leen di gaaf la ci yéen, ba noppi itam dafa bari ay loraange yum leen di indil. Kon daal li ma leen di ñaan mooy su fekkonte ne bëgg ngeen a dund dund ci jàmm, da ngeen may bàyyi ma lekk ko, su ko defee yéen ñaar ngeen continuer nekk ci jàmm. Ñoom ci seenu ñàkk a bennoo ñu daal di nangu gaynde gi dem lekk nag wu ñuul bi, mu des bu weex bi ak bu xonq bi. Benn bisit mu xëyaat dem ci nag wu xonq bi ne ko nag wu weex wi de foo nekk guddi moo lay feeñal, ndax moom dafa weex. Li gënoon mooy nga bàyyi ma ma lekk ko, su ko defee yow nga mën a dund ci jàmm. Mu daal di nanguwaat ci ñàkk bennoom moom tamit mu lekk nag wu weex. Kon mu des ban Nag wu xonq wi moom ba mu koy lekk daf ne ko waxal lu la neex, yow moom dama lay lekk facilement. Mu daan ne ko nag waaye nag may ma ma wax benn wax bala nga maa lekk. Mu ne ko lan la? Mu ne ko ukiltu yow ma ukila thawrul abyad awil aswad, bis ba nga lekkee nag wu ñuul wa ca nga ma lekkoon. Kon loolu muy lu mat a bàyyi xel. Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp. Rabbana atina fi dunya xasanatan wa fil axirati xasanatan wa qina azab annar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Qumu ila salati.